L'Afrique en alerte face au coronavirus qui se propage. Un premier cas de coronavirus a été confirmé lundi 2 mars au Sénégal. Il s'agit d'un Français qui vit à Dakar avec sa famille depuis 2 ans. De retour de France, où l'épidémie est présente, il a été testé positif au Covid-19.
Fagaru moo gën ngay faju, fagarul moo gën ngay faju. Yow de nanu fagaru moo gën ñuy faju. Lii di corona billaay yow de dëkku fi yow tey ko fi dëkkul bu matalee daa dem. Yow de nanu ñaan Yàlla lii de jóge fi yow. Lii tax mu fi jóge nag yomb na nit ñi yéen daal billaay bu nu dëgër bopp. Saabu baa ngi fi, eau de javel a ngi fi, saabu baa ngi ni le boo génnee bay di duggaat jëlal sa matuwaay raxasoo bay seet ni muy wàllaatee dafa metti yow mi le booy sëqët jëlal sa loxo taf booy tissooli loxo baa ngi fi bu nu ko defee xeex doomu jàngoro ji nee nanu bu nu dajee nanu rester chez vous. Xam nga ni couvre-feu bi metti na jàpp doomu Adama di ko dóor yi xam nga loolu souhaité wuñ ko kenn kon de nanu jàpp sunu njaamur toog boo toogee kenn du la dóor yow mi ku si mel ni Vito mbaa Aline Moussa Mbaye boo duggee seen place eau de javel saabu baa nga fa Vito day obligé nit ñi ñu koy utiliser ay loolu am na solo waaw nanu xeex corona bi Covid 19 bi nanu xeex corona bi Covid 19 bi jël matuwaay tere li nu bàyyi tere li nu bàyyi loolu mënu si génne Covid 19 bi yow demal demal Covid 19 bi corona yow demal doyal nanu si yow yow demal nga dem yow corona.